Toog ak monsieur Thierno Ndiaye, ñu ngi lay doog a nommé PCA SAR, mu nekk consécration ci sa cheminement bi nga am ak le président Macky Sall. Sa première impression la ñu bëgg xam par rapport à cette nomination là.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy remercier suñuy ñaari waajur, di remercier suñu famille, dellu nag di remercier président de la République ci kóolute bi mu am si ñun ba daal ñu dénk ndombal tànk ñu dénk keroog àllarba ci conseil des ministres. Ñi ko ci sant, di ko ci remercier, xam aussi yéene bi mu am ci Sénégal, xam yéene bi mu am ci fi mu ñu yóbbu. Moo tax ñi fas yéene def suñu kéemtalaay kàttan, di ñaan Yàlla mu oyofal ñu ba yéene bi mu am ñi mun ko et mottali. Di remercier nag waa commune Gueule Tapée Fass Colobane yëpp, di remercier doomu quartier bi yëpp, di remercier xarit yi ak àndi jaam yi nga xam ne depuis boobu ba léegi ñi ngi woote du ñu féliciter, di ñu woon ni seen yéene la woon. Donc di remercier waa Médina yëpp. Donc lii dañuy jàpp ni du ñun dong la ko président defal, da ko defal commune Gueule Tapée Fass Colobane yëpp, defal ko waa Dakar. Kon boog ñoo ngi ko ciy remercier, di ñaan Yàlla yan bi oyof, mais aussi di ko ñaanal moom mi nga xam ne moo jiite réew mi, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal fi mu bëgg egg yóbbu Sénégal, Yàlla yombalal ko ba Sénégal yëpp gis ni vraiment fi mu bëggoon egg Sénégal bu ko eggul tamit def na ci ay jéego yu rëy te def na ci loo xam ne kenn defu ko si woon. Waaw, doon bokk ay kàddu ngërëm la woon ak sant. Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant président de la République, di sant suñuy mbokk yëpp, suñuy xarit ak suñuy andi jàmm. Jërë ngeen jëf. Di leen sant aussi yéen waa Dak Médina yi nga xam ne lu ñu xew la ngeen déplacé wu ñëw fekk suñu. Jërë ngeen jëf.
Dak Médina.